Dañ ci dalal Omar Bun Xatab Gueye.
La waykat ba doon way moom moo dal ñay liggéey ci Industrie chimique du Sénégal di ICS. Yéenekaay bi di Walf Quotidien ne 100 ci ay camionneur ya fa ne di ay chauffeur, ñoom la ñu xëy dàq leen ginnaaw ay at yéen fa liggéey. Ñii amuñu ay contrat wala contrat yéen yoroon doonul yu gën. Dàq goog ñu leen dàq nag mooy li leen metti. Yéenekaay bi di Walf Quotidien ne feebar bi dal réew mi jamono yi jëm ci wàllu public bi ba ñuy dàq ay liggéeykat, wàll nañ ko ñii di waa privé bi. Moo tax le président de la République Bassirou Diomaye Faye ne nag taal bu tëw tàkk faaw ñu xamb ko wala ñu xambee ko fu ne. Ci yéenekaay bi Le Quotidien, njiitu réew mi ne dinañ fexe ba li jëm ci dette intérieure bi, di bor gi ñu amal entreprise yi nekkee ci mim réew di Sénégal, ñu fas yéene kaa fay. Fay googu dina indi dal ci kërug liggéeykaay yi nekkee ci mim réew di Sénégal fii ak benn fan ci weeru mai atum 2025. Yéenekaay Madiambal Diagne bi ne nguur gi jël na ay calmant jox liggéeykat yu Sénégal. Le Soleil ne nguur gi nee na dina fay bor yi te taxawaay bi ci war dina ko def ngir mën a taxawu liggéeykat yi Sénégal, rawatina entreprise yi nekkee ci mim réew. Sunu jantub réew ne bor boobu le doon bor bu yàgg, moo tax Jomaay laaj ministre des finances ak budget ngir mu taxaw jëm ci loolu. Bor boobu le nag xoj réew mi ba jamono yi réew mi toll ci sukuraat. Ki ko indi du kenn ku dul président Macky Sall. Ngagne Demba Touré bokk ci Pastef yëkkati ay kàddu ci yéenekaay bi di Yor Yor. Ngagne Demba Touré ne Macky Sall mbóosóor ak njombe yi mu def ci koomuk réew mi ba yóbbee réew mi guta gi mu ne moo war a tax ñu woo ko ci wàllu yoon, ndaxte lépp lu ci yoon laaj dañ ko war a def, ndaxte Macky Sall mu yóbbee réew mi coow li yëpp. Moo tax Ngagne Demba Touré ne li ñu war a def mooy yëngal Haute Cour de justice, jaare ko ci Assemblée nationale ngir xool yan yoon la ñuy jaar ngir woo njiitu réew mu woon di président Macky Sall, ndaxte dañoo gis ni malaise gi am ci réew mi yëpp mooy ki ko indi. Boobule malaise moo am ca Trésor. Yéenekaay bi di Enquête ne Trésor public jamono yi ci jaaxle leen ne ginnaaw ban jàppee kii di Tabaski Ngom ak rapport Cour des comptes bi ak mbiri Tahirou Sarr ak Farba Ngom ak alal ju bari ginne runqi nañ ko jibaay mim réew di Sénégal. Moo tax liggéeykat ya jamono yi jaaxle nan, ndaxte ki moo fa lakkandoo. Kii di Mor Dieng yëkkati ay kàddu ne taaba taaba kay moo am ci Trésor public bu Sénégal, ndaxte ay nit bu mu fa mën a roccee nii koppar mel ne ku nekk ci marché, mooy wane ni Trésor public taaba taaba la, maanaam mook secteur informel bi benn la. Te mbiri Tabaski Ngom mooy li koy dëggal. Mbiri Tabaski Ngom googulee, yéenekaay bi nag xaaj na ñaar lii di Trésor public. Moo tax syndicat ba fa ne di liggéey waroon na daje ak taskatu xabaar yi ca Trésor, fomm nañ ko ba jëmmi jamono. Trésor public googule sax, yéenekaay bi di L'Observateur ne sàcc gu rëy moom moo fa am. Xolu état bi kay lan laaj. Yéenekaay groupe Futurs Médias bi ne Trésor dañ kaa cambriolé, jël fa ay ordinateur, teg ci ya fa gënoon a am solo, xam ne mooy xolu lii di Trésor public, te bari na fa ay xibaar yi fa nekkoon jëm ci koomu mi réew di Sénégal, gàddu nañ ko dem. Ña ko def nag, buntu yenu jaar, buntu yooyu la danoo fekk ñu ibbi ko. Kan moo ko ibbi? Loolu la ñuy laaj. Moo tax yéenekaay groupe Futurs Médias bi ne vigile bi ak agent GMI ba fa nekkoon woon na leen ci kanam yoon ngir defi enquête ginnaaw ba procureur sàkk loolu ci Division des investigations criminelles. Taxawaay bi nguurug Sénégal am ci wax dëgg askan wi, wax leen lan moo xew dëgg-dëgg ci alal mim réew di Sénégal ak liñ fi fekk ginnaaw rapport Cour des comptes, waa BCEAO ña ngay rafetlu liggéey Bassirou Diomaye Faye ak nguuram ci dëgg gi ñuy wax ci mim réew di Sénégal, ndaxte loolu dañoo gis ni mbiri jubal la ak jubbanti ci mim réew di Sénégal, ndaxte nag mënoon xam dëgg gi noppi waale ko comme ñi fi nekkoon. Moo tax BCEAO tàcc na Diomaye ci taxawaay boobile. Loolu la yéenekaay bi di Source A wax. Diomaye nag ci moom la ñuy des ak biir këram ak ñaari soxnaam, première dame yooyu la yéenekaay bi di Source A wax ci ngëneel ak ndimbal yéenu jël yóbbu ko ca Njagañaaw ak ca Mbuur. Ndimbal yooyu le ci ñaata la toll ci ay koppar, moom la yéenekaay bi di Source A di xayma. Li jëm ci ñaari première dame yooyu le di Marie Khone Faye ak Absa Faye, yéenekaay bi di Point Actu yi def ci gëstu ci ñoom, taxawaay bi ñu am ci yëkkati ay ndimbal di ko jox ay néew di doole te yoruñu ab fondation. Ginnaaw fondation Marème Faye Sall, Colette Senghor, Elisabeth Diouf, ba ci Viviane Wade, ba ci Danielle Mitterrand, Bernadette Chirac ak seeni fondation ak ni ci Sénégal royee, moom la yéenekaay bi di Point Actu def gëstu ci première dame yi ak seeni fondation. Ginnaaw suukaru koor gi ñaari jongamaay Jomaay yi di Marie Khone Faye ak Absa Faye génnee te mu jur coow jamono yi. Coowal suukaru koor sax moom la yéenekaay bi di Walf Quotidien def gëstu ci ñi yëkkati suukaru koor di ko joxe ba ñenn ñi jàpp ne lu war la wala farata la, ñii di ko jëmee seeni njëkkee, nii di ko jëmee seeni goro. Moo tax yéenekaay bi di Walf Quotidien laaj Oustaz Kabirou Dieng ci diine nan la gisee suukaru koor. Mu ne diine gisewu ko nen, ndaxte forcé wu ko kenn te imposé wu ko kenn. Loolu di suukaru koor ñi naxee njëkk yi te di ko neexalee suñuy goro. L'essentiel kay mooy lépp looy dig sa goro rek na nga ko mën, ndaxte Wolof Njaay nee na képp kuy diggee sa kër goro loo mënul di nga fa gëj.